Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ ko defee nag saa su ne, di dugg di leen xoolal ndaanaan yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci sunu réew muy Sénégal. Tey dañu am mbégte dem ba Fadia seeti koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ki nga xamante ne ni sa teint bu yàqoo ci moom ngay dem mu defaral la ko ba mu baax. Kooku nag du kenn ku dul Mamy Babacar. Du ñu def du nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbale. Mamy, noo def?
Maa ngi fi amoore. Naka ngeen def? J'espère que ne yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Di wax ne am nañ contentement vraiment ci recevoir leen tey ci sunu boutique, fas yéene waxtaan ak yéen, ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu nekk loo xam ne luy jëriñ lay doon.
Mais lan moo tax Mamy Babacar bi? Loolu mooy sama première question. Parce que ñii nee nañ borom këram la, ñi naan dafa bëgg sëñ Babacar. Est-ce que doo ko leeral gars yi tamit?
Waa, xanaa dama koy leeralaat. Mamy Babacar parce que sama papa Babacar la tudd. Mamy Babacar parce que sama maam bu jur sama papa Babacar la tudd. Mamy Babacar parce que sama jëkkër bu may sëyal nopp ko torop. Waaw, Babacar la tudd. Waaye tamit may taalibe Serigne Babacar. Serigne Babacar mooy sama sëriñ. Waaw, mi ngi noonu. Loolu moo waral Mamy Babacar bi, c'est ça.
Macha Allah. Mais tey jii ñu bëri dañ naan da ngay bëgg sëñ Babacar. Sëñ Babacar lan la la mës a wan? Lan nga la ban kéemtaan nga mës a gis ci moom ba tax tey nga bëgg ko ba ko tuddee sa tur?
Waaw, man Serigne Babacar, ñun ay taalibe Cheikh lañu. Ci la ñu juddu, ci la ñu yaru, ci la ñu màgg. Donc loolu yaakaar naa lu naturel la à ce que ñu war a mën a bëgg Serigne Babacar. Beneen bi mooy koo xamante ni ne macha Allah féete nañu fu nekk, yóbbu nañu fu nekk. Waaw, wane nañu ak ku nekk, ndax ku ne bëgg nañu sëtu Serigne Babacar yi, macha Allah. Dañuy ñëw fii ñu di leen jaay, ñu bëgg ñu loolu ngir Yàlla ak Serigne Babacar. Waaw, waaye Serigne Babacar nag ci mim réew mi, xam nga ne moom bëgg ko moom, yaakaar naa ne soo ko bëggee bëgg ko ñëpp bëgg. Koo xamante ni ne amul noonu. Waaw, du ñëpp ko bëgg. Mi ngi noonu.
Macha Allah. Mamy Babacar nag di jaay li nga xamante ne nii mooy produit. Mën naa na nga jaay produit xeesal ko, mën ngay jaay produit yoo xamante ne nii produit naturel lay doon. Mais mën naa xam lan moo tax Mamy Babacar ñëw moom yor teint naturel am di jaay produit xeesal?
Waaw ma chérie, loolu moom question boobu chaque jour ma dégg ko. Ñu ne mami, lu tax yow ngay jaay ay diw yoo xam ne éclaircissant et tout te yow doo xeesal? Mais man ma chérie, li may wax chaque jour, su ma sañoon xale jigéen ñi kenn du xeesal. Yaa ngi may dégg? Man sama priorité mooy.
Lan moo tax tontu ci loolu ba pare? Lan moo tax boo sañoon xale jigéen ñi kenn?
Waaw, parce que teint naturel daf koo gën a baax, daf ko ëpp mucc, daf ko gën a rafet. Aussi dañuy gis ñi nga xamante ni dañuy xeesal di def ravage bi xeesal di def ci dëkk bi. Loolu yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko. Kenn ku nekk sa biir kër, bu nekkul sa biir kër, mi ngi sa koñ. Doo xëy soo ba ngoon jot gisoo koo xamante ni ne xeesal moo yàq yaramam. Donc aussi teint naturel dafa classe, dafa baax. Aussi dina tax nit dañ lay respecter et tout. Du ma wax ne kenn ne bul def, ndax dama bëgg wax ne kenn ku nekk libre nga à ce que nga choisir sa teinte, nga ne marron laa bëgg, marron caramel laa bëgg, marron clair laa bëgg, teint clair laa bëgg, yëpp dama koy def. Boo ci ñëw rek dinañ la accompagner, defaral la sa peau, defaral la sa yaram, réparer leen, parce que loolu moom mooy sunu liggéey. Mais aussi teint noir yi, soo gisee ma ne man teint noir yi ñoo ma gën a intéressé, ñoo ma gën a ñor. Waaw, su ma sañoon.
Loolu boo ko waxee ba bu ñuy xeesal duñ la daw ba.
Non, man ñiy xeesal bu ñu xoolal, ñiy xeesal bu ñu dawee, ñii teint noir yi, ñu teint noir yi ñooy te teint noir yi ñu ëpp Sénégal. Est-ce que xam nga leen? Da ngeen foog ne xeesal rek moo nekk ci réew mi. Yow xanaa xamoo teint noir ni mu jongoma?
Gis naa la yow yaa
Laa ilaha illallah, teint noir.
Wax ma gis la nga.
Waa, neex na. Teint noir rek ci mim réew nga def ba mu baax. Ah non, teint noir dafa rafet. Aussi dañu bëgg tey bu ñu sañoon ñun tey li ñu wax ne nit yi dañuy bàyyi diw ñëw def teint noir. Ñun tey lu sunu maanaam tey sunu objectif mooy que ñëpp comprendre nga rester teint naturel, donte loolu mënul nekk. Mais comme mënul nekk aussi, ñu accompagner leen, jaay leen ay produits yoo xam ne dina baax, dinañ am teint bu ñu bëgg, mais duñu yàq seen yaram. Tey nit mën na dem def teint marron caramel, dañ koy accompagner, jox ko produit yu baax yoo xamante ni ne dina am marron caramel bi mu bëgg, mais aussi du yàq yaramam. Comme bu même teint clair, mais aussi da dul gaaw. Sunu produit mooy problème mooy da dul gaaw. Comme nit yi ni ñu bëggee xeesalu 15 jours yeeg un mois yi, ñun yooyu lañ amul.
Bokkoo ci ñi nga xamante ni une semaine nga weex tàll.
Non, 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 du tout, vraiment amu fi. Amuñu produit yooyu, existé wul si ñun, lu dëgg. Mais nag soo ñëwee dinañ la proposer li nga xamante nii ne mooy suñu ay produits, di nga mën a am teint bu set, bu rafet, bu classe, sans pour autant que nga yàq sa yaram, du dëgg. Mais nag man teint noir yi ñoo ma gën a tax a jóg. Xam nga teint noir dafa metti, moo gën a metti defar li ngay gis nii. Teint noir moo gën a compliqué ay xeesal.
Teint noir li mu laaj yaram, li mu laaj yëpp dafa bëri.
Waaw, parce que ñun lu ñu jot diwoo.
Waaw, mi ngi noonu.
Diwlin sax buñ ko jotee dañ koy diwoo dem.
Waaw, gis nga, mais nag jaaduwul. Teint noir yi dafa laaj, dañu laaj ay gommage yoo xam ne dañ ko war a def, gommage corporel, di laaj ay masques yoo xam ne dañ ko war di def, laaj ay soins, defar seen yaram ba nga xam ne doo ne teint noir laa, mais dafay am éclat, dafay rafet, ku la gis dafay classe daal. C'est ça. Donc teint noir da nga ko war a defar ba mu belli, ba mu rafet, ba mu set. C'est ça. Ku la gis tamit sa teint daal di naayi belli. Waaw, donc man teint noir yi Sénégal fii, ah, teint noir xam nañ ma, dëgg neexul.
Teint noir yi daal nga choisir, bàyyi xeesalkat yi.
Dama ne Wa non, mais seulement xeesalkat yi man lañ taamu.
Dama lay jaxase ak xeesal. Mais la ma tax ñu taamu la?
Waaw, c'est parce que man dama leen di wax li nga xam ne moom mooy dëgg. Dama leen di jaay, ñu dama leen nax, dama leen di jaay, di leen jaay produit yoo xam ne dafay baax, mais produit yoo xamante ni du yàq seen yaram. Est-ce que comprendre? Dama leen di accompagner, macha Allah. Man xeesalkat yi nga xam ñu bàyyi woon ñëpp, ci man la ñuy mujjee ñëwaat. Est-ce que comprendre? Ma defaral leen, ma man ak ñoom, ma leen di traité, man ak ñoom, man ak ñoom, ba ñu amaat, ba ñu retrouver waat seen teint boo xamante nii ne dafay naturel, mais aussi dafay rafet.
Mais parfois nga gis ay xeesalkat yoo xam dañu dem ba xeesal ba seen yaram yi tekk ay der, comme li ñu naan gaynde affaire. Est-ce que loolu tamit di nga ci mën dara tamit, Mamy Babacar?
Bien sûr, ñi nga xamante ne dañoo xeesal ba yàq seen yaram, ba seen yaram yàqu, bu ñëwee dañ leen di accompagner, dañ leen di amoon, dañ leen di jox ay produits. Déjà dañ leen di wax ñu bàyyi li ñuy diwoo yépp. Ñun léegi ak suñu ay produits yi ñu am, dañuy leen di toppatoo, di leen topp, di leen topp ba nga xam ne seen peau bi dinañ ko mën, dina mën a ñëwaat. Ku ci dëgërul bopp rek, ñun boo ñu toppee, incha Allah dinañ la dimbali à ce que nga bàyyi ba amaat sa teint naturel, parce que dafa classe daal. Waaw, mi ngi noonu.
Teint naturel ak teint boo xamante ne dañ ko xeesal, ban moo gën comme ça peau yi ci peau yi?
Waaw, loolu moom bul sonn. Loolu moom xam nga ne teint naturel moo ëpp mucc, moo ëpp mucc. Te sa teint boobu noonu, xanaa xamoo, gisoo ku boo bu fekkee da nga def teint noir, sooy jëm mag sax du feeñ. C'est comprendre? Mais tey boo xeesalee, booy jëm mag, da ngay gaaw a ras, sa yaram day gaaw a bàyyi.
Mais est-ce que du yéen tamit yéen a war a bàyyi tamit jaay diw xeesal ndax gars yi bàyyi tamit, Mamy tamit?
Waaw, gars yi duñ bàyyi, gars yi rek ñoo bëgg xeesal, xam naa duñ bàyyi xeesal.
Mais yéen tamit yéenay jaay moo tax.
Waaw, mais ñun dinañ leen jaay, mais xam nga lan laa leen di conseiller chaque jour, mooy que ne même buñ moo tax ma ne la nit doo ko ne kaay, xam nga du ñëpp la bëgg, ñëpp bëgg teint noir, non.
Parfois nit dina ñëw ci yow pour jënd xeesal, nga ni ko bàyyi, nga ni ko noo bu ko jënd.
Bien sûr, parfois nit ñëw, ma xam ne kii yaramam, parce que am na peau yoo xam ne waruñu xeesal, comprendre nga? Dafa am peau yoo xam ne man du ma la jaay ci sa bëgg-bëgg, du ma la topp, dama lay wax li nga xam ne lii moom mooy dëgg. Soit nag nga nangu wala nga ñàkk bañ a nangu, mais dinaa la wax boo xam moom kay boo toogee di nga ne mami waxoon na ma nangam, du dëgg. Am na ñoo xam ne waruñu xeesal, c'est parce que seen peau mu àttanul xeesal. Am na ñoo xam ne déjà duñu am ndoxu siti. Ñu ndoxu siti fii dañ koy traité. Déjà dañ koy traité, dañ lay traité ndox. Bien sûr, ñi may traité ci Sénégal du jeex, ñoo xam ne ndoxu siti. Léegi léegi am na benn femme boo xamante ni fii la toog, fii ma toog, fii la toog, ñii duñ ma bàyyi ma fen. Nee na ma, mu ne ma benn docteur, benn dermato moo ko yebal ne ko femme boobu, mu ne ko damay dem ci kooku jënd diw, mu ne ko demal, parce que ñoom dafa amoon Topicrem Mela, dégg naa la leen daan digal, mais daf ne ko demal ci femme boobu, parce que ñu bëree bëri ñu ngi may woowaat ni ma bi ma jëlee ay produits am, ñu ku dem ci dermato ba tële, soo ñëwee sama Yàlla dimbali na ma ci loolu ak sama ay produits bio, dama lay defar ba nga normal. Bu amee picc, moo xam acné, moo xam loo mënti am, boo ñëwee dama lay traité ba nga retour, ba nga am teint bu set, teint bu rafet.
Mais mami, loolu da nga ko jàng wala da nga tëb rek jékki-jékki rek def comme gars yi, indi say barigo say kii di jàmb, wala da nga jàng loolu?
Non, loolu soo ko jàngulee doo ko mën a def.
Mais am na ñu bëri jànguñu ko, mami.
Waaw, mais ah, ñun daal, ñun dañu def suñu formation. Dañu def suñu formation, dañu def transformation, dañu def plante, ah, dañu def recyclage, yooyu dañ ko def. Moo tax ma ne la nit daal, yaakaar naa mënoo def loolu muy am di am yooyu résultat te jàngoo ko, c'est impossible, du dëgg. Dañ ko jàng ci loolu. Ñu ngi fi si foofu noonu, ñu ngi remercier ki nga xam ne moo ñu jàppale chaque jour, dañ koy wax le président Lat Diop bi nga xamante ni mooy directeur de la LONASE, moo ñu jàppale, moo ñu may formation, moo ñu jàppale daal vraiment. Donc kon duñu boo ñuy laaj, war nañ koo mën a remercier, parce que moom moo tax ñu am tey li ñu am yëpp ci bio, n'est-ce pas? C'est ça. Mais nag mënoo def ay résultats sans pour autant que nga jàng ko, mënul nekk. Xanaa doo tâtonner di def quand même.
Mais kay am na ñu am fit de, ñoo xam dañu ñëw rek tâtonner.
Waaw, loolu moom bul sonn moom, Sénégal moo bindoo noonu. Waaw, loolu moom am na.
Mais loolu tamit, est-ce que du àq tamit, mami?
Waaw, loolu tamit.
Parce que nit tamit ñëw ci yow, ah, wóolu la, ñëw jox la teyam, nga jox ko diw boo xamante ne dafa yàq deram, parce que dañ ko fi gis, gis ko fi, gisaat ko fi tamit.
Waaw, loolu moom vraiment, mais nit yi tamit ñoom ñoo war a yeewu, war a muus, ñoom ñu yor seen peau, ñoom ñu yor seen xaalis.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour bëgg a xees pour benn une semaine.
Waaw, ñooñu ñoo tooñ seen bopp aussi.
Comme ñu am ngénte, ah.
Waaw, nga ñëw nga ne dama am xew, dama bëgg a xeesal nangam sàngam, dama bëgg a xees bu gaaw, genre ki nga koy ki nga koy ki la koy jaay bu ragalul Yàlla wala bëggul wala man loolu sax jaaykat moo ko warul nangu. Comme ça nit ñëw wax la loo xamante ne leer na leen lii dafa yàq après sa loxo wala dafa yàq sa produit, donc loolu waroo ko nangu. Ñun nag déjà sax amuñu ko, ñun moom jarul kenn di sonn duñ ko laaj parce que amuñu ko, amuñu produit boo xam ne vite fait nga xeesal, 15 jours nga xeesal, ñu amuñu yooyu. C'est ça, suñuy produit da ngay def ndànk-ndànk ba am li nga xam ne moom nga bëgg.
Kon parfois di nga toog, nit woo la ne la: "Ah, yow, sa diw bi ma koy diwoo ba tey xeesuma", affaire yooyu, parce que du comprendre.
Waaw, parfois nit ne la diw bi dafa yéex, mais man problème mooy ñi may jaay dañuy xam man bala ma lay jaay dinaa la expliquer, waxal la lii nii lay demee, comprendre nga, lii nii temps bii lay am pour nangam ak sangam. Te aussi man samay produit li tax nit ñi, macha Allah, dalay fekk ci benn étape yóbbu la ci beneen étape. Comme waaw, man tey samay produit maanaam mënoo ko laal tey, mënoo ko laal tey premier jour bi nga koy laal, wallahi azim, doo tëdd ci laal te woowoo ma ne ma man li ma gis lan la. Déggoo ma de, samay produit nga laal ko rek te woowoo ma, non, loolu raar na. Ku ñam samay produit premier jour rek nga laal sama gommage, da ngay nangu, di nga xam yow li nga laal lan la. Xam nga loolu moo am solo. Produit bu baax yomb na xàmmee. Loo utiliser tey nga fanaanoog moom, boo yeewoo war nga xam li nan la ma def. C'est ça. Léegi nag ñoom ñoo nga gis nit ku ñëw sax damaa bëgg xees pekki nangam, ngay diw mu yéex, mais déjà teint boobu mu lay accompagner ba ngay xeesal yow dalay neex. Parfois nga ne man est-ce que du ma yem fii rek, waaye est-ce que du ma nang, parce que day raxas sa peau, sa peau set. Comprendre nga belli jonga. Mais quand même loolu nee naa leen ut leen teint bu set. Xees bi amul njëriñ, nekkul ñuul bi am na njëriñ, xees wala na, mais na teint bi set, am éclat, loolu moo am solo. Comprendre nga, teint bu mu ci mënti doon rek, moo xam bu xees bala, moo xam bu marron, moo xam bu noir bi, na am, waaw, na am éclat, na set. Yaa may dégg yow tamit doo tax weexoo taal la bu dee dafa xew.
Dama diw ba sonn, mënuma fexe ba
Nga daal di bàyyi.
Man der bi moo dëgër.
Waaw, kon baax na. Mais macha Allah, dama ne man samay produit, macha Allah, wax dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla, ku ko mës a jël am nga résultat. Ku ko jël aussi ki premier jour yi nga ko jëlee ci nga may wax ne mami vraiment wax dëgg Yàlla, loolu moom yaakaar naa Sénégal, boo duggee sama page TikTok sax di nga ci xam dara. Soo duggee foofu di nga gis nit yi, di nga gis témoignage, di nga gis lépp, Waaw.
Macha Allah. Mais mami tamit, lan moo tax gisuñu la ci geeru jàmbkat yi tamit? Lu tax gisuñu la ci, mami? Lan moo tax gisuñu la ci?
Non, geeru ga.
Parfois ñu gis la TikTok sax ngay live sax di kii affaire yooyu, ah, yëngal.
Waaw, man nag musuma live TikTok ndax.
Lan moo tax loolu?
Mais xam nga yow xam nga ne aw ma temps, n'est-ce pas? Yow xam nga ne aw ma temps.
Mais amoo temps, mais parfois tamit da nga war a dugg si guerre bi tamit.
Waaw, non, guerre bi du ma ci dugg. Non, guerre bi, sama yaay Francisca nee na ma guerre bi bu ñu dugg. Jafu ne nee na ma guerre bi bu ñu dugg. Sama frère Boubacar Diallo, xam nga dama am ñu may ñoo xamante ne man ñoo may accompagner, ñoo may conseiller, ñoo may, macha Allah, média bi dama ci bëri ñoo xamante ni ay nitu média la, ñoo xam ne sama ay nit lañu. Macha Allah, yoo xam ne dañ may teg ci code. Vraiment man soxlawuma pour nekk pour wax pour mën a jaay, soxlawuma loolu. Man damay jaay, macha Allah, partout dans le monde, di jaay lu ma neex, di jaay lu di jaay di jaral te du ma génn. Parce que yow tey jii danga may indil nit, xam nga yow ñam nga ma, xam nga jaay naa la.
Ñam naa la sax, waaw.
Waaw kay, léegi xoolal noonu nag la demee léegi nag.
Sama mag bi nekk Italie boo tax ma ñam la sax.
Waaw kay, merci beaucoup. Xam nga yow ki ma la présenté mi ngi Italie. Ah kay, déjà mi ngi noonu. Man waa Europe ñooy présenté waa Sénégal, ñuy ñëw di jënd. Aussi samay produit bouche à oreille, artistes yi kenn ku nekk ku ma jaay nga dem indi.
Ñoom soxna Batoor ak
Waa, ñoom ñëpp, macha Allah. Waaw, gis nga leen ay ñoom Jarista, gisoo Jarista sax dafay xeesal mais terewul mi ngi am xeesalam bu naturel. Ay ñoom Jarista ma koy remercier vraiment, ah, lu may takk ci sama yëpp, samay bopp yëpp, moom moo ciy jaar. Ñoom Asu Polygame, ñoom Bàjjen, vraiment ñoom ñooñu ñëpp, macha Allah, ñoom Fatou Waré.
Xawoon nduroog asu.
Ah, Asu Polygame, waaw, loolu neex na ndax Asu dafa jong ma. Noonu la bëgg, noonu la baaxee te mën maa indil ay nit. Vraiment mi ngi noonu. Donc nee naa man sama clientèle bi ñoom ñoo may jaayal.
Mais instant bi clientèle bi mooy woote pour nga dugg ci guerre bi. Guerre bi lañ bëgg, mami, nga dugg ci tamit.
Guerre savon, guerre jamb bi tamit, mami, moom lañ bëgg.
Non.
Mais bul daw.
Waaw, yaa ngi gis cliente bee naan ma noonu bu ci dugg. Non, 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 loolu du ma ci dugg. Guerre bi moom du ma ci dugg. Ma leen di conseiller rek ne leen ñoom ñiy guerre jarul. Waa jaay jarul guerre. Jaay rek non, loolu jarul guerre, jarul xuloo, jarul histoire, jarul werante, jarul lenn. Sa wërsëg, incha Allah, defal lu baax rek moom solo. Xam nga man maa ngi nii, gisoo ma TikTok live ma defuma dara, te macha Allah yow ba nga ñëwee da ngaa toog lu yàgg pour nga mën a def ak man interview, te damaa dagg sama lu bëri mën a wax ak yow, ndax ñi may xaar bëri nañu. Xam nga loolu, n'est-ce pas? Donc kon nekkul ne guerre la wala wax la wala dara moom mooy tax nga jaay. C'est ça, man loolu laa gëm. Waaw, l'essentiel mooy defal lu baax rek. Liggéey moom, li ngay jaay moo lay jaay. Liggéey mooy jaay boppam, du dëgg?
Su moo ko woyoon sax.
Li ngay jaay moo lay jaay. Waaw, Alioune Kassé, waaw kay, wax na lu am solo nag. Li ngay jaay moo lay jaay, c'est ça. Booy jaay lu baax, nit yi di am résultat, loolu forcément yow da ngay jaay, c'est ça.
Mais Mamy Babacar, man ba tey sa tey daf ma jaaxal quoi, parce que damay gis nii en fait ñi nga xamante ne dañuy jaay xeesal, ñoom ñëpp a rocc, ñoom ñëpp. Lan moo tax rocc woo, Mamy?
Non, man du ma rocc.
Loolu foog nga ñëwaat.
Waaw, man du ma
Monsieur moo bëggul rocc.
Non, monsieur bëggul rocc, mais man tamit damaa man maa bëggul rocc te du ma rocc. Laaj ma lu tax, mais damay laajte ndax benn teint rek moo am, mooy xees rek moo am Sénégal.
Jaaxal na.
Mais loolu rek moo am Sénégal.
Mel ni instant bi nag benn teint rek moo fi am.
Ah non, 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 nag am na nag teint noir nag, teint noir maa ngi toog. Yaa may dégg, maa leen fi nekkal. Teint noir bu belli Sénégal, Mamy Babacar la, maa ngi toog.
Kon bokkoo ñuy xas teint noir yi naan seen yaram bi dañoo karaas.
Déedéet, fi yaram bu karaas amu fi. Yaram bu karaas, ñun karaasuñu, rewuñu. Yàlla dogal na loolu, cerewuñu, alhamdulilah.
Buñ neexee def, buñ neexee ñu sol deux pièces.
Lu ñu neex la ñuy def, déggoo ma de. Te xoolal, xaaruñu loolu yëpp. Ñoom dañ leen di jox rendez-vous. Ñiy wax loolu dañ leen di jox rendez-vous dans 10 ans, ëpp na sax, ndax xam naa jàmb ji ma gis ci réew mi. Non, ñoo rendez-vous bi jarul muy yàgg. Maa la ñamal loolu. Pour rendez-vous bi jarul muy yàgg dara. Waaw, maa la wax lii.
Mais tey jii nan ban conseil tamit ngay jox xale yu jigéen yi nga xamante ne nii ñoo ngi yàq seen tey, ban conseil nga leen di jox?
Li ma leen di wax mooy que ne nekkul loolu moom mooy def beauté, du dëgg. Rocc sa yaram joxewul beauté, donte nag gënuñoo xam kenn pour di leen jox, mais dañ leen di wax rek, dañ leen di conseiller rek li ñu jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy lu gën, parce que xam nañ bu baax a baax a baax, gis nañu bu baax a baax a baax li nga xam ne xeesal mi ngi koy def. Xam nga fekkoon dañ leen di wax loo xam ne existé wul, mosuñu koo gis, laa mën nañ ne nangam, mais man waxuma leen loo xam ne xamuñu ko. Li ma leen di wax, dañu yenn saa ñu gis seen yaay am ko, yenn saa ñu gis seen bàjjen am ko, yenn saa ñu gis, buñ ko gisul seen kër, gis ko ci koñ bi. Force tous les jours ñu ngi koy gis. Chaque jour nga gis ni dugal vidéo ne diw moo yàq sama yaram, kii moo yàq sama yaram, nangam sangam, dugg na fi, génn faa. Donc kon xam kon loolu existe la, lu am la. Waaw, ma ne leen nag defar leen seen teint naturel yi ba mu rafet, ba mu jongama, ba mu belli. Fu teint ku xeesal fu mu toog nga toog fa, gën koo jongama, gën koo belli. Waaw, dëgg neexul.
Mosuloo am cas boobu, nit woo la ne la yaa yàq sama yaram?
Je touche du bois, macha Allah, ñun yoruñu lu yàq yaram nag. Loolu moom Yàlla sunu borom defal nañu lu mel noonu, du dëgg. Ñun dañuy réparer peau yi, waaye yaakaar naa ne du ñu yàq yaramu kenn, macha Allah. Ku fi sa yaram yàqu daal, yaakaar naa ci ñun ngay ñëw, te toujours li ñuy ñaan.
Yow yaa defar yaram yu yàq yi, mais doo yàq.
Barke yonent bi, yaram yi bu ñu yàqoo ba njoom mi, ci man la ñuy ñëw, wala ñu picc mbaa ñu heure, mbaa ñu karaas gi ñuy wax, ci man la ñuy ñëw. Xoolal, ma raxas ko ba mu set wicc, bàyyi leen ñu tàllal. Maay waxe man mosuma yàq yaram kenn, te yaakaar naa ne daa déedéet, ndax mu yor ma produit yoo xam ne vraiment dafa yàq yaram, c'est ça.
Ñi nga xamante ne dañuy waajal xew nag, bëgg a xees pour une semaine.
Waaw, ñooñu dañuy tàllal rek ba ñi ko yor, ñooñu mën nañoo tàllal. Ñu bëgg xeesalu une semaine ak 15 jours, non, ñooñu moom jarul ñuy ñëw. Ne am na nag ñoo xam ne xëy na yor nañ produit yooyu noonu, ñu dem seeti leen rek, bu ko defee ñu daal leen di weexalal ba mu weex, amul benn problème. Mais pour man rek, non, loolu duma ko liggéey, waaw.
Aussi mami, yow comme ça pour ngay jaay nit diw, da ngay xool powam ba pare.
Powam, damay xool powam, moo tax ma ne la nekkul peau yi, il faut nga xam leen d'abord.
Dama toog mel ni ay nit da nga ne la photo ma, envoyé ma sa kii.
C'est ça, waaw, parce que il faut nga photo wu, nga envoyé ma, ma xool d'abord kii, ndax am na koo xam te kanamam dafa am lu ci nekk, am koo xam ne kanamam yooyu amu ci, maanaam bokkuñu daal, nit yi bokkuñu, peau yi bokkuñu, c'est ça. Aussi tamit type de peau bu nekk ak lu ci war a dem. C'est ça. Donc il faut que yow nga mën a gis nit ki bokku doon doo mënu ko gis ngeen jàkkaarloo, mais soo la photo wee jox la, da ngay xam rapidement Kii lan laa ko war a jox? C'est photo naturel, parce que man Europe bi yëpp dama leen di jaay, macha Allah, te duma leen gis te dañuy am satisfaction, macha Allah, waaw.
Macha Allah. Anytime nag, depuis quand nga marié, Mami?
Man.
Ñaata at?
Man defe naa le 7 bi barki démb laa fêté sama 19 ans de mariage, waaw.
Doo def anytime tamit? Anytime lañu.
Moom lañ xewal nii, waaw, dégg naa ko nag, dégg naa. Man xam nga du ma fréquenter réseaux sociaux.
Tamit foog nga def anytime nag, invité gars yi.
Non, du ma def anytime, du ma ko def.
La moo tax doo def?
Non, du ma ko def ndax anytime ah baax na trop. Bu ñu lay takk moom, bu la neexee nga def ko. Bëgg naa daal xale bu ñuy takk.
Mais léegi dafa xew nga takkal mariage ay 20 ans, 30 ans yooyu nga def.
Nga reprendre def.
sax
Ok, nga reprendre ko. Ok, mais est-ce que non, est-ce que man dama bàyyi rek ma tàntal ku tedd ki? Man am na ñu ma war a tàntal de. Li ma war a tàntal te tàntu ma ko dafa bëri ci réew mi.
Di def ay jàng.
Ma koy mujjee def rek, tàntal ko alayhi salaam Seydina Mohamed.
Daal di koy sant bu baax.
Waaw, ah, loolu laay def nag. Waaw, daal koy sant bu baax. Man daal su may sant Yàlla daal, loolu laay def. Waaw, damay tàntal Seydina Mohamed alayhi salaam, woo murit yi ñu ñëw, woo sama mbokku jàngkat yi, sama ustaas yi samay xarit lañu, jàngkat yi samay xarit lañu, maa leen di jaay diw. Ñu ngi nii, gis nga am na fi seen gaam.
Ma fi gis ay diw góor tamit.
Maa la wax lii, artistes yu góor yu bari maa leen di maa yor seen yaram, waaw.
Kon est-ce que Jules doo ko jaay diw? Sama cadreur bi.
Waaw, sa cadreur bi, il faut ñu gome ko, il faut ñu defal ko masque. Waaw, il faut ñu jox ay gel douche yu baax yoo xam da koy mën a laal. Waaw, loolu na sa xol féex.
Mais instant bi, nan nga gisee Sénégal? Nan nga gisee xale yi, Mami? Yan conseil ngay jox xale yu jigéen yi? Gis nañ ni xale yu jigéen yi mën nañ ne seeni cër léegi mooy loolu. Léegi lan, ban conseil nga leen di jox yow en tant que sœur?
En tant que sœur, en tant que yaay, en tant que ma leen di wax ne leen ñoom ñëpp ay yaay lañu. Jigéen ñi ay yaay lañu. Aussi dañoo nekk ci milieu boo xamante ni wala àdduna moo toll foo xamante ni ne réseaux sociaux yi, lu fi waay dugal rek, Yàlla def na ne dootul deñ. Dafa nekk loo xam ne luy resté la. Donc kon damay ñaax sama bopp, di ko wax ñëpp, di leen wax ne nañ xoolaat bu baax a baax suñu comportement envers réseaux sociaux yi, c'est ça. Ndaxte nekk na loo xamante ni lu ci xas dugg dootul génn, te bu subaa da ngay am doom, bu subaa da ngay am sët, c'est ça. Ñooñu tamit dañuy ñëw, dañ fay dugg, dañ fay fréquenter. Nee naa benn jour mën nañ def erreur wala dara, indi laatal la li nga xam ne sa maam moom la fi defoon wala sa yaay moom la fi defoon. De sa fait boobaa du la neex. Ma ne la yow mi nga xamante ne sa yaay gàkkalul benn yoon, ah, sa yoon yaa ngi jaar fu la neex, ndax sa yaay deful dara loo xam ne sa papa deful dara loo xam ne dañ ko koy xeebee. Yow tamit dangaa war a fexe ba nga xam ne loolu yow tamit du la dal. Waaw, donc kon nañ méfier bu baax a baax a baax, xool li ñuy def bu baax a baax. Du dëgg, ndax jigéen amul lu dul boppam, jigéen amul lu dul ay cëram, waaye jigéen tamit amul lu dul image am. Waaw, képp ku ko fi defoon rek, xëy nga réccu ko. C'est ça. Mën nga am ci àddina lu nekk, mën nga am lu nekk ci àddina te doo def yenn yi. Du dëgg? Waaw, multimilliardaires yaa ngi fi, kenn xamu leen. Am nañ lu nekk, kenn xamu leen. Bugguñu sax ñu gis leen, bugguñu sax fës, bugguñu sax siiw. Du dëgg? Kon yaakaar naa ne nit moom, ak loo mën a mel ak loo mënti am rek, ah, àndal ak dal. Du dëgg? Waaw, lu am solo la ci nit, waaw.
Ok, merci Mami, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàgg.
Émission bi gàtt na, mais xam naa appel yi moo tax ma gàttal.
Waaw, waaye saf na. Émission bi gàtt na waaye saf na. Waaw, loolu moo am solo. Waaw, mi ngi noonu. Donc ñu ngi leen di tàggu tàggatoo boo xam ne du tàggatoo, du dëgg? Ah, di leen remercier, incha Allah. Ah waaw, bu may tànt woo ay ñoom Aboubacry Samba, waaw, ay ñoom Oustaz Pape Anne ak ay ñoom, comment dirais-je, ay ñoom Oustaz Mouhamed Mbaye ak, waaw, ñooñu noonu ak Mouhamed, nu ñu koy waxatee,
ak ñoom Sam Mbuub ak ñoom.
Ñoom Sam mu baax mi, ndeysaan, daf may daaneel. Ah, su boobaa xam naa dinaa leen invité rek man, ndax man yooyu daal. Waaw, man boobu daal moom may gën a yëngal, du dëgg? Waaw, daa def sama tagal. Waaw, daal di génne samay, daal leen di woon sama génne sama teint. Waaw, daal di koy valoriser mu am valeur.
Wan leen ne karaasu.
Déedéet, jàkkaarloog jeeg ji. Waaw, loolu daal moom ba ma ci woowee dinaa la ci wuyu si, incha Allah. Waaw, ñu ngi leen di tàggu bu baax a baax, di tàggu ñëpp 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 ñëpp, sama clientèle bi. Di leen wax ne gis naa message yi, gis naa ñaan yi, gis naa nañ ma accompagner, gis naa ne ñoom ñoo ma gën a jaayal. Donc ñoom tamit maa ngi leen di remercier, sama yaay, samay goro, sama jëkkër, ah, sama dëkkandoo yëpp. Waaw, monsieur moom moo ma jàppale vraiment, mooy sama lépp vraiment.
Ok, merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup, Amoré.